Yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Antoine wàccal Sonko mbaa Sonko wàccal Félix, bu ñu moytul danañu ko dégg ci 2021 gi. Ubbi L'Observateur, kusum taatu Ousmane Sonko ak waa këram di parti Pastef di def, ñu naan ko levée de fonds, moom le ministre de l'Intérieur nee na dakk. Ci loi numéro 81 17 bu 6 mai 1981 ci la Antoine Félix Abdoulaye Diome sukkandiku ba ne yoon mayewu ko. Levée de fonds gi ñoom Ousmane Sonko di def, L'Observateur nee nañu la ci état ba di ragal romb na ñàkk respecté loi bi. Am na leneen lu ca tey seenum xel, loi bi tere financement parti politique yi di jóge bitim réew. Soleil national mi ngi ñuy wax ana lan moo ko sabab. Maurice Soudieck Dione di gëstukat ci wàllu politique mi ngi leeral ci xët mu njëkku yéenekaay bi ne li tax ba ñu teg fi texte yu ne mel moo di bañ borom doole yi nekk bitim réew dugg ci réew meeg ni muy doxee ba ci bopp ak baat. Constitutionnaliste bii di Yaya Niang yokku ci ne ministre intérieur bu ci waxee rek def na li ko war, ndax waree fa moo di fexe ba parti politique yi ci réew mi wàccu ak li loi bi wax. La si ne kay nañu ndajaleem koppar gi ñoom Ousmane Sonko nekk, Macky Sall dakkal na ko, Macky freiné na Sonko. Noonee la ko yéenekaay bi bindee ci xëtam mu njëkk, ba dolli ñu ci ne waa parti Pastef fa suñu yéenee jëfe li leen état bi sant. Nee nañu ñoo ngi toog di xaar état bi, lu mu bëgg rek danañu ci dem ak moom. Moom ministre intérieur di Antoine Félix Diome, Les Échos nee nañu xamle na ci communiqué ne nemmeeku tour gi waa parti Pastef di def, bu ci laajum xaalis amee rek ci tas parti bi ci la ñu jëm. Cheikh Bamba Dièye nii ci xët mu njëkk yéenekaay bi: réew mi neex na trop, fan la ñu jëm ak ñi? Guy Marius Sagna faylu ko ne ñu président Macky Sall dafa war a xam ne ni muy doxalee du ni ne bu ko Abdoulaye Wade yónnee woon ay corps de contrôle lu ci mel ne ay IC ak consort, kon waxuma la président waaye ab chef de quartier sax du ko doon ci réew mi. Le Quotidien nañu ñoom Sonko ay koppar la ñuy wut, waaye coow la ñu ca jëleegum. Ministre de l'Intérieur nee na bu ñu ko dakkalul ci tas parti bi la ñu jëm, ndax loi bi mayewul financement parti politique yi di jóge bitim réew. Birame Souleye Diop di administrateur bu parti Pastef mel ni ku naan ko ci xët mu njëkk journal bi waxi dof. Birame ne bu dee am na parti bu ñu war a tas ci réew mi, parti APR la. 125 million yu teg 160 060. Vox Populi nee nañu waa Pastef nee nañ dajale nañu ko ci ay waxtu yu néew ci seen nemmeeku tour bi. Enquête dina kay nañu xaalis boobee nag ministre intérieur teg na ci ay gëtam, nee na su wayaan gi dakkul ci tas parti Pastef ci la ñu jëm. Birame Souleye Diop bu parti Pastef ni ñu ci biir L'Observateur konte di ngeen ko tas, ne li ñuy def duñ ci dellu gannaaw lu toll ne lii dee ci we lu rey mbuum dee ca. Mbóot yu rëy yu maître El Hadji Diouf sulli moom la journal La Tribune xëy ci xëtamu njëkk. Maître El Hadji Diouf nee na Macky Sall moo leen ne woon fii ba 2024 bëggut a dégg waxi élection ci réew mi. Candidature am 2024 moom Macky Sall mu ngay gën di taq suuf. Les Échos nañu ginnaaw mouvement M23 gi doon defanteeg Abdoulaye Wade, ña ca nekk waajal nañu beneen mouvement boo xam ne M24 la ñu ko bëgg a tudde. Liggéeyam mooy fexe ba Macky Sall bañ a doon candidat 2024. Ville yi ñu bëgg a jëlee ci réew mi, Source A nee nañu waa Rufisque ñoom nee nañu seen bos du ca bokk, seenu ville kenn du ko supprimer, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Yéenekaay bi nañu démb lañ ci doon daje, mu dim ndaje mu dajale woon doomi Tëngéej yu bari, ñu ràññee ci Seydou Diouf, député majorité bi, Yatma Fall ak Mamadou Diop Thioune au conseil collectivité territoriale, Salam Gueye bu conseil économique, social et environnemental ak mbooleem association yi ci dëkku Mam Kumba Lamb ba. Nee nañu daal suñu bëggee ay Rufisque Est ak Rufisque Est ak Rufisque Nord mën nañu ko dindi, waaye ville bu Rufisque di patrimoine mondial UNESCO duñu nangu kenn di ko gas di suul. Journal Sud Quotidien xëy sulli coowal location ci réew mi ba gis ci ak njublan gu rëy gu ci am. 22 ci weeru janvier 2014 ci la ñu indi woon ci réew mi loi bi wàññi lu jaas bi. 6 at boobu ak léegi journal bi gis ne tey la waalo gën a aay, njëgu location bi dafa sax gën a yokk, courtier yeeg bailleurs yi dëkkee fitnaan locataires yi, te nag ñu bari ci askan wi nee nañu lépp état bu Sénégal la, ndax moo maye bopp bu nuppi rocciw làmmiñ. Walf Quotidien mel ne ku naan ko ci dindi bëñ nag ci la jëm, ne cadeau bi état bu Sénégal baaxe askan wi ci at mu bees mi dara ca baaxul, diwlin gi ak njëgam ci yokku la jëm. Jéye yi tàmbali te nañu ci réew mi. Ubbi L'Observateur, benn xale bu góor di apprenti chauffeur moom la ñu fekk ñu faat ko ci anam wu ñaaw ba sànni ko ci àllum Gunjaan ba ca kees. Loolee ginnaaw lamb ju ñu fa organisé woon. Suur soi nañu leneen li ci am sax moo di ci jamono ji ñuy tere ay ndaje ki dajalo ndax coronavirus bi, ci la ñu organisé woon lamb joojee ca commune bu Notto Diobass ba faat fa xale bu góor bii di Sonar Sène ci anam wu ñaaw.